Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jegeñaale yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Daaru Xasan, di ko ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ko, yàggal fi ay kilifaam it te wéral leen, ak mboolem njabootu Sëriñ Daaru Xasan bi yépp. Mu teew fi rek ci nekk bi ñu nekk njiitul majlisul usra bi nga xam ne moo dox diggante kilifa yi ak jamaatu Ahibaay Seexul Hasan, wala lépp lu nekk ci ron kilifa yi. Ñuy waxe it ba tey ci làmmiñu Sëriñ Ibrahima Jëmm, comme ni ko Sëriñ Xaadim Imaam waxe. Waaye dafa mel ne suñu kàddu yi sax jëru noonu ñu koy yëkkati, ndax mboolem li fi Sëriñ Seex Xéewal wax ak Sëriñ Xaadim Imaam ñii, pour ñu génn ko dana jafe, te lépp jaar na yoon, te luñ ca war a def def nañ ko ca ñetti anam yépp ni ñu ko waxee woon, ca seere ya, ca sant ya, ca gërëm ya, ca ñaan ya. Waaye ñu jëfee ndigal rek, di sant bu baax a baax ci turu kilifa yi jamaatu Ahibaay Seexul Hasan, fu ñu mën di nekk biir réew mi, bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci seen taxawaay bu am solo, bu dëgër, boo xam ne ni tax na yóbbu na ko Sëriñ Daaru Asan fu sore sore sore. La Sëriñ Alaaji Baara waxoon ne lépp lu fi nekk taalibe yi la, waaye fii lu fi jag yéen la, te loolu mooy li wér. Kon dañuy sant bu baax a baax. Lii nga doon seede, Sëñ Balla seede ko, nga seede ko, am na lu ñu ci ump, waaye am na lu ñu ci umpul, ndax dañuy jonjoo ak yéen, di jonjoo ak jëwriñ yi, di xam ci ñiñ àggut ci ñoom li jëwriñ yi xam ci yéen, ñu xame ko ci ñoom, ci ñoom ñi. Ni ki nga xam ne bureau fédéral bi li muy xam ci quartier yi, ci njiiti quartier la koy xamee, waaye ñun li ñu xam ci yéen, ci ñoom ñi lañ koy xamee. Waaye li ñu xam ci yéen dal na suñu xel, dëggalaat na suñu yaakaar, ndax ñun dañoo amul lu Sëñ Daaru Asan. Lépp loo xam ne nii Sëñ Daaru Asan amu ko, soxlawuñ ko, wutiwuñ ko, xooluñu ko, bëgguñu ca dara. Nit nag boo amee koo xam ne doo ko weccoo kenn, lépp luy mbiram da nga cay taxawee noo dul taxawale kenn, noo dul taxawale kenn, te loolu yéen a ngi ci. Ñu fas yéene cee ànd ak yéen, ndax gis nga Sëñ Daaru Asan de, li may wax rek, ñun lu ñu ñam ci Sëñ Tuubaa moo ñu ko ñamal, lu ñu mos ci Sëñ Tuubaa ci ak mbaaxam, ci lii ñuy yëngu, ci lii ñuy dox, ci lu man di doon, ba ci ñun ñi nga xam ne ñoo gën a tuuti ci kër gi, gën cee bon, fu ñu dem buñ tuddee Sëñ Daaru Asan, ñu ne kii ci njaboot Sëñ Daaru Asan la bokk, wala taalibe Sëñ Daaru Asan la bokk, ñu bàyyiwaat la xel. Loolu Sëñ Tuubaa moo ñu ko, Sëñ Daaru Asan moo ñu ko may. Te loolu ñu amee ci ñun ñi dëkk seen kanam, noonu la amee ci yéen ñi ñëpp. Kenn ku ci dem ci benn barab wax taalibe Sëñ Tuubaa, Sëñ Daaru Asan laa, te duñ la fonk amul. Ñun nag bu fekkee ne da nga koy tuddoo, te foo tuddee aw turam ne ci moom laa bokk, ñu teg la fu tegul kenn, war na koo teg foo tegul kenn, muy ab taalibe, muy comme man di doon, war nga koo teg foo tegul kenn. Liggéey bii ñuy liggéey Sëñ Daaru Asan, ñun ñii maase, ñun ñoo war a xas li mag ñi daan wax xas, mooy giñ. Bu jigéen di dem kër, giñ ne fa ma jëm danaa fa am nangam, ñun ñoo ko war a def xas ne liggéeyu Sëñ Daaru Asan bii, waxuma daan ci amee nangam de, danañ ko yóbbu bërëb sàngam.
Danañ ko yóbbu bërëb sàngam. Li Xaadim Imam di wax ne fii ak 2027 wala 2000 nangam danañ am 30 ans ci màggal gi wala danañ ko am ci daayira bi. Loolu ñu xas ne balaa booba danañ fi def, danañ ko yóbbu bërëb sàngam. Loolu ñun ñoo ko man. Te wallahi asim buñ ci dogoo suñu borom fekk ci suñu. Buñ ci dogoo suñu borom subhanahu wa taala danañ ci fekk ci, ndax Sëriñ Daaru Asan liggéeyal na ko. Waaye nag daa am loo xam ne ni aw fit ak ngor ak jom moo ci àggale nit ki. Te yii yéen ñépp taxaw ci jotaay bii, bii la 20 janvier teroo ba léegi, ku leen gis, bu fekkoon ne ab coono ngeen di jàmbat, jotaay bi du leen fi fekk, wala ñu nii la fi fekk. Ndax danaa liggéey naa la ma war a liggéey, damaa sonn dem kër ga. Waaye njàmbaar aku fit ak jom moo leen ci bàyyi. Bu ci kenn xeeb boppam. Dëgg la nag, li imaam wax dëgg la, nee na daayira bi ku ci yaakaar ne lenn nga ci bàyyi mooy li wér. Wala day faral di wax ne bëri dem ci mbartal, boo bëggee, boo ba ma xëy mu dem, boo ba ma xëy mu dem. Waaye da ngay bëmax teg ci sa loxo, bokk ci ña ñu sagoo ne ñoo ko yóbbu. Waaye boo ko defee ba noppi nga fàtte ko te jubluwaat leneen li ci sa kanam. Te xam ne liggéey bii fii ngeen àggoon démb ak bërki démb nekk ci. Du démb ak bërki démb rek ngeen nekk mu sotti de, déedéet. Da ngeen koo tàmbali woon njëkk démb ak bërki démb di ñëw. Di dajee ci basang yi, di réunion, di dajee ci quartier yi, di dajee ci fédération ak section yi, di sottante ay xalaat, di tëral, di génne seenu ñàq, di génne, di sànq seeni waxtu ci loolu, di ci sànq seeni doole. Am ci ñoo xam ne nii ña nga leen ciy wax ay baatu gannaaw, ñii ñi leen ci wax ngeen won lépp gannaaw, jublu Sëriñ Daaru Asan. Loolu bu leen ci teggi seen tànk. Bu leen ci teggi seen tànk. Doomu aadama bu amee lu mu bëgg te xam ko, xam fa mu jëm, la ko fa yóbbu mooy dëgër bopp. Da ngay wowle ci liggéey Sëriñ Daaru Asan. Gis nga boo wowlewut, nit dana la fëkk yóbbu la ci lu ñàkk fulla, wala mu ne la gars yi dañ lay tardeel nga nekk ci leneen. Te wallaahi asim foo mën di dem boo ñëwee doo raw gars yi, loo def gars yi def ko. Ñu ngi nii. Nit lu mu am, gis nga boo xëyee da nga lekk, da nga naan. Boo demee ci sa kër da nga tëdd ci lal ba, benn lal ba la muy yaatu yaatu, waxuma nee ko de, lal ba la muy yaatu yaatu yaatu, benn puqus nga cay tëdd ba bët set. Kon liggéey bi nañ ko téyewaat te xam ne buñ ko téyee danañ jariñu tey, danañ jariñu ëllëg. Wallahi lasim, nañ ko téyewaat, buñ ko téyee danañ jariñu tey, danañ jariñu ëllëg. Du tee nag ñu liggéey ngir jagal suñu adduna, du tee ñu liggéey ngir bu Sëñ Daaru Asan soxlaa ñu am luñ ko jox, du tee ñu liggéey ba lu suñuy nawlee def ci bis bi ñu def ko ba noppi def ci luñ defut, ndax dañ ci def suñ doole, dañ ciy def suñ ñaq, def ci suñ doole. Waaye amaa jëm nii réunion yi ngay dem ci quartier yi, di ko dem ci section yi, wallahi asim ñoo jagal jataay bi, ñoo jagal màggal gi. Bu ngeen toogoon bañ ne màggal gi suba la, ngeen bëgg koo def, ngeen xam. Bu boobaa da ngeen xam ne màggal gi la ko jagal liggéey ngeen ko bu yàgg. Ba màggal gi jàllee ngeen liggéeyoon la jagal màggal gi. Moo tax bu ngeen ñëwee ba yëf yi jub leen, lu ngeen tiit tiit tiit, lu ngeen jàq jàq jàq, da ngeen di am lu gën la ngeen amoon daaw. Ndax da ngeen koo liggéey te kenn du wàcc Yàlla di des nag. Gis nga boo ñaqee ba sonn ba Yàlla war laa fay, amul fu ma ko def, du leen tàggale yéen ñaar. Kon liggéey bi nañ ko bàyyiwaat xel te soññeeku wàcc te doxaat te xam ne ñun amuñu lu dul Sëñ Daaru Asan, amuñu lu dul Sëñ Daaru Asan. Ndax nu ñu mel Sëñ Daaru Asan la, nu ñu mel Sëñ Daaru Asan la. Yàlla de moo ñu ci boole, tànnal ñu ko, waaye gërëm nañ li ñu Yàlla tànnal. Li ñu Yàlla tànnal Sëñ Daaru Asan gërëm nañ ko. Nekk gi nekk ay taalibeem, nekk gi nekk ay deretam, nekk gi nekk mbokkam, nekk gi nekk jegeñaale, nekk gi nekk di ko liggéey, sant nañ ci suñu Borom subhanahu wa taala te duñ ko boolee leneen. Loolu nag faaw nit def ko ci boppam, xam ko, xam fa mu jëm. Ndax bu ñaare da nga gis ku nekk ci liggéey bi di góorgóorlu lool, mujj yàgg nga gis ko rek doo ko gisati, mu mel ne dafa disparaître, xaw ma nu ñu koy waxee noonu, dafa effacé wu ci liggéey bi. Wallahi asim bu jàppee ne Li mu war a am ci liggéey bi lépp am na ko, tax mu toog nax na boppam. Liggéey bi ñun ñi ñëpp kenn du ci wàcc lu dul ne da ngaa faatu. Kenn nag laa wax du ci wàcc lu dul ne da ngaa faatu. Kon loolu buñ ko xamee, luñ ciy jot doj ci ay coono, luñ ciy jànkoonteel ci ay jafe-jafe, luñ ciy jànkoonteel ci ay xasaki yeddaange ñi nga xam ne dañ koy dajal, nañ ko muñ te xam ne ku muñ muñ te dëgër ci bopp. Woo la ci loolu nag, dëgër ci bopp. Gis nga boo nekkee ci lu baax, dañuy wax ne mbir ba nga ca dugg dañ koy xool. Boo ko xoolee ba xam ne lu baax la, duggal. Boo duggee bul génn. Sëñ Bay Jaxate nee na gaaw a dugg ci mbir, nu ñu koy waxee sax, bul gaaw a dugg ci mbir, bul gaaw a génn ci mbir. Li gaaw a dugg di bon bon, nee na gaaw a génn ko yées. Nee na gaaw a dugg li muy bon bon, gaaw a génn ko yées. Kon yow mbir mooy dugg mu ne na nga ko xool, waaye boo xoolee ba xam ne njariñ kese la, boo ci duggee bu la ci kenn génnee. Imaam li mu doon wax léegi, maanaam xilmul yaqin la. Dafa am li ñuy wax xilmul yaqin, aynul yaqin. Mooy liggéey bi loo ci gën a sori di gën a am lu la leer, di gën a am lu ubbi sa bopp, ndax da ngay jàkkaarloo lépp. Loolu nag ku ko am ci liggéey bu toll nii, kër gi ni mu toll, ni mu yaatoo, yéen ñii ngeen takku yanu ko ba luñ fi war a taxawal ngeen taxawal ko, luñ fi war a def ñu def ko, ndigal lu seeni kilifa jëlee ci seeni kilifa teg ko ci seen loxo, ngeen def ko nuñ ko bëggee. Loolu woyoful de, woyoful de. Kon nag saayir si ñu yanu sëñ Darou Assane, saayir si bu mu laal suuf, ñoo ko ko yanu de, baatin bi suñu yoon nekk ci, waaye saayir si bu mu laal suuf. Kenn ku nekk ci ñun na ci def waxtoom, def ci alalam, def ci dooleem, te xam ne sëñ Darou Assane képp moo fi nekk. Moom mooy garab gi. Wallahi asim bu dee wànqaas yëpp dee, kër yëpp doo fi dégg kër sëñ Bay Fall, doo fi dégg kër sëñ Fall, doo dégg kenn. Sëñ Darou Assane mooy dàttub garab gi, nañ ko suuxat. Buñ ko suuxatee nag ba mu dund, bànqaas yëpp ay dund. Te bànqaas sax mën naa dee te garab di dund, waaye garab moom fu mu dee bànqaas dafa des. Kon sëñ Darou Assane mooy garab gi. Nañ ci delloo si waat suñu bopp te xamaat ko, xam mooy kan. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Darou Assane nag, sëñ Touba da doon jaay, mu jënd, jënd. Sëñ Touba waxu dana damay jaay de, waxu damay maye, waxu dara, jaay la wax. Sëñ Darou Assane jënd, bokk ci ñu njëkk a jënd. Lam jënd it mu fay njëg gu rafet gu ko lew, ñu jox ko ca marchandise ma la gën a ñoŋ, gën a rafet, mu yor ko. Ñun ñi ñëpp nag buñ jàpp ne sëñ Darou Assane day maye de, day jaay. Ku jënd, ku jënd ëppale ku jënd loo ci man doon. Bu ma dee sa sëñ Darou, bu ma dee directeur, bu ma dee man di doon te liggéeyu lu ma sëñ Darou Assane, wallahi asim taalibe sëñ Darou Assane man naa sol samay mbubb nag di wëreelu, waaye taalibe sëñ Darou Assane, sëñ Darou Assane dana ko roof lu nekkul, lu nekk ci moom te lu nekk ci man. Bari na ñu nekk ci liggéey bi di sol ay sagar, wallahi asim sëñ Darou Assane def na ci ñoom loo xam ne nii bu ñu ñaanee Yàlla nangu, lu ñu yóotu jot ca, te sax duñ wax, te kenn xamu ko ci ñoom. Te loolu borom liggéey bi moo ko yore, ku ko liggéeyal mu fay la. Loolu moom bu leen ci ñee kenn, kenn bu leen ko ci ñee. Koo xam ne da leen wane maa leen gën a jege sëñ Darou Assane ci ab der wala de, déedéet. Yëf yi jënd la, jënd, ku jënd yaa moom. Kon nag njëg gi ngeen di jënd, Yàlla na ko suñu borom subhaanahu wa taala nangu, sëñ Darou Assane nangul leen ko. Bu leen ko nangulee rek lépp rafet. Waaye li ci kanam nañ ci sóobuwaat, buñ xeeb suñu bopp ci liggéey bi, lu ñu am nañ ko ci def. Te nañ fexe ba wut ay projet yoo xam ne la ma ko waxee woon keroog fële ba ñu kii sëñ Abdou Khadir, nañu fexe góorgóorlu ba wut ay projet yoo xam ne waxuma dara de, waxuma màggal sëñ Darou, waxuma dara, waaye ndawi sëñ Darou Assane yii buñ bëggee lu ñu liggéey, ñu yóbbu leen fa ñu liggéey, buñ liggéeyee wàcc ñu fay leen loo xam ne dañ ci mën a suturloo, mën a suturloo seen njaboot, man koo defaat ci liggéey sëñ Darou Assane. Te loolu wallahi asim buñ ci doxee am ko, buñ ci doxee danañ ko am. Ñu fexe ba lépp loo xam ne dafa aju ci kër sëñ Darou Assane ñu di ko saytu, ba ku bëgg a jàng jàng, ku bëgg a faju faju, ku bëgg a liggéey liggéey. Loolu ak dogu dong la, ak dogu dong la. Ni ko Hizbut Tarqiyyah di defee mën nañu ko raw. Maa ngi jéglu ci baat bi tudd bi ma tudd, waaye damay joxe exemple rek. Waaye wallahi asim bu ci dogee def, te bu boobaa liggéey bi day gën a ñoŋ dong, gën a jëm kanam. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, xam ne sëñ Darou Assane moo fi nekk tey, Moo fi nekkoon démb te suba moo fi nekk. Te sëñ Darou Assane moom mii, bu ñuy dof dof lu ba gannaawal ko, wallahi asim danañ xam ne li nekk du noonu. La sëñ Cheikh Fatou la daan wax rek, nee na sëñ Darou Assane lépp lu ñuy def, lépp lu ñuy def te am lu ñu war a def sama kër, nañ ko bàyyi te dem ca lañ war a defal sëñ Darou Assane def. Kon loolu nit ñëpp nekk, ñun ñi ñëpp nañ ci nekk di liggéey sëñ Darou Assane guddi, di ko liggéeyal bëccëg, te liggéey bi ñu ko ci bàyyi xel, bu ci bàyyi xel xaatim imam de ba jàpp ne imam bu ñëw réunion da ngaa wut a ñëw réunion, loolu ci ak ndof la bokk. Bu ci bàyyi xel kenn, boo ci doon des yow képp nañ ci def di liggéey sëñ Darou Assane képp, yow rek dong. Lépp lu ci waay am ci aw tur nag, ci aw tur, liggéey bu mu liggéey sëñ Darou Assane la ko fay, waaye moom bu mu ci gis boppam, bu mu jàpp ne dara la ci. Saa bu bàyyee sëñ Darou Assane, loolee ko toppoon lépp dañ jeex tàkk, wallahi asim mu mel ne picc mu suqi. Kon nañu liggéey sëñ Darou Assane di ko sant Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.